Yow sa drapeau kañ lañ koy présenté? Wala bëggoo drapeau?
Bëgguma drapeau, baa sa ginnaaw ba si kanam rek.
Ah, man moom drapeau ça va quoi.
Kenn mosoo tuddee drapeau yow.
Non, man yàgg nañ maa proposé.
Mais yow gars yi la war a décorer si làmb Lamine, loolu tuddee drapeau.
Ibrahima Diop décoré woon na ma fi, Jax décoré woon na ma fi, Jamaïcain décoré na ma. Jax moo ma njëkk a décoré ci làmb.
Wax dëgg fa Yàlla, mérité nga ko, sa liggéey moom jaar na yoon moom, mérité nga ko de. Mérité nga ñuy décoré la, Lamine Seck.
Ana Fallou Ndiaye borom ñaareel?
Muy bureau.
Léegi naa day waaj a ñetteel sax.
Non, sañul loolu de.
Nee na da koy nef, ñaareel beeg ñetteel ba koy nef.
Non, sañul loolu de, Fallou Ndiaye sañul loolu de.
For naa ko ci wow biir.
Non, sañul loolu. Lamine, Fallou Ndiaye sañul tax ñaareel de, sañu ko de.
Ah, lu tax sañu ko?
Ah.
Lu tax sañu ko?
Ah, dama xam ne Fallou Ndiaye même pas un mois nga takk deuxième femme.
Ah, loolu day dara.
Fi dem yeggul foofu de. Fit bi yeggul foofu.
Mais grand combat bi, est-ce que xam nga ne mën na am dóor mu daanu? Ñu dëggale seen bopp. Kan?
Ñagas.
Waa kee nga xam ne day jàng xeex nag di dugg ci MMA bi.
Kon doomu daal mën naa am.
Ñagas ak Boy Sadio. Grand combat baa ngi noonu. Ñagas moo nekk noonu. Sol na wenn yére bu ñu xaatim. De Mansour kay ñëwut. Mansour mi ngay wayal ñëwul de. Nar nga yo woote ba sonn. Mansour mi ngay wayal ñëwul de. Mbaa doo woote ba sonn. Wala nga woo ñoom may ba ñooñu. Ñoom Papa Sow. Papa Gueye xeer. Man Mbaye Balla Mbuub xaw ma reporter la, xaw ma microcentral nga rek. Tey mi ngi ci microcentral bi, suba ma nga cee reportage ba taxaw porte di jaay bii rek la dese de. Waaw, Père Max ngi ne la di wax ak Poulain. Mansour ñëwul, moo tax ma ne ko di nga woote ba sonn de, ki ngay woo nekku.
Mansour a nga Casamance, waaye délégation bi ñëw na.
Baye Balla nee naa ko taxaw ci buntu di jaay bee rek la dese.
Baye Balla, mais Baye Balla moom nag géwél la.
Tey mu ngi ci central, suba mu ngi ci micro ba.
Mais mooy le griot du peuple.
Jaay bee rek ko dese de.
Ah, Baye Balla de géwél la moom, bu ko neexee bu làmb ja tëgg a tembe, Yàlla tere mu dem wayaane, kenn du na ko waroo koo def. Boy Sadio ngi noonu, ñagas. Cey ñagas. Ñaata at nga am? Mu ne xaaral ma laaj ko yaay. Mais ñagas mi, Lamine. Ñagas mi, est-ce que li war a ñëw yëpp ñëw na?
Déedéet.
Bu dee 100 la bëggoon de, xam naa ne am na 50 de. Waaye
Kañ la gëj a bëre? Kañ la gëj a bëre?
Moom ak caatu waalo. Combat bi mujj bi 12 novembre, adversaire am ñëwut.
Ci gëj naa bëre.
Tapha Tine Eumeu Sène, adversaire am ñëwut. Moom ak caat bu waalo la gëj a bëre.
Père Max Mbargane ngi noonu, demoon na wax ak Poulain. Père, loo ko wax?
Dara, waxuma ko dara.
Père, jébaane naa la fii ne leen père ngi ne leen. Waxal li nga ko wax wala ma wax ko.
Wax ko.
Yaa ne ko dóor ko mu daan.
Déedéet, waxuma ko loolu.
Loo ko wax?
Papa Ndiaye Aïda Mboup mën naa woy lool.
Nga ne Papa Ndiaye Aïda Mboup mën naa woy, Pape Ndiaye di reetaan.
Waaw, man kay looloo ma jaaxal.
Xoolal Pape boobu ni mu weexee, xoolal, xoolal.
Xoolal Pape Ndiaye.
Waaw, non, xale la.
Xale fan? Kii lu ko def xale? 84 nga ne xale? Wala 84 xale la?
Am na ñu ko mag fuuf bee jaawuñu.
Mais moom amagul jabar rek, 40 ans.
Bal jaamur.
40 ans yeewagul. Teel sa mbaxana mi, Pape. Pape, kañ nga takk jabar?
Ah.
Kañ nga takk jabar?
Bu bës takkee, su bës takkee rek.
Bës xale la, bës yaa ko mag.
Bës di mag, bës mag la de.
Mais wàññi atam.
Waaw, da ko wàññi. Bës yow sax moo la mag. Bës ay moromu Max Mbargane la.
Waaw, bës moom du morom Max. Yaa bës ku mag, yaa bës ku mag.
Bës, non, bës moo ma mag nag.
Yii, kon bës du xale.
Non, du xale. Du xale. Man moo rek laa mag moo.
Bës ni 92 la.
Mu ni 80? 12. Non, day nax rek. Bës 80, 1980 la.
Non, moom moo la mag.
Non, moom.
Moo bi muy bëre mbapat, bëre na Fuuta mbapat ba tas soog a ñëw fii. Nekkoon na Saint-Louis.
Non, moo ñu ne 2004 la de. Nee na 2004 la judd, 2004.
2004 moo mi ngi Saint-Louis di jàng.
Non, nee na 2004 la judd, ma loolu moo si jaaxal.
Moo 2004 mi ngi Saint-Louis di jàng. Boy Sadio ak Ñagas. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Diggante Boy Sadio ak Ñagas. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Moo Njaay directeur série Madeleine. Du nuyu Mansour Kassé bu xarañ loo.
Boy Sadio moo ñu woon ginnaaw. Samedi 4 mars 2023 la gëj a bëre.
Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem. Laaj na ko, mu ne ko waaw. Boy Sadio pare na. Arbitre sifflé na. Pied droit la ak pied gauche. Moom Boy Sadio moo leen won ginnaaw. Boy Sadio moo ñu won ginnaaw. Boy Sadio moo ngem bu weex bi, mu ngi noonu, tibb na suuf di woo. Moo ngi noonu di lewaatoo. Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewaatoo, Boy Sadio ak Ñagas. Waaye suba fii ci arène nationale, diggante Naar Sogas ak Siteu bu Ngor. Jàkka, maa ngi lay bëggee. Jàkka, doomu ndeyu président Pape Sow. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Kon Boy Sadio deux pieds la Père Max Mbargane. Père, da ngaa tiit. Père, war ngaa dépassé tiit ci làmb.
Yow xam nga ma.
Kon lu tax nga tiit tey?
Baal ma seetaan rek.
Cokkaas na ko. Cokkaas na ko moom Ñagas. Ñagas ak Boy Sadio ñu ngi leewaatoo ba léegi rek. Xeexaguñu, bëreeguñu. Arbitre nee na ñu bëre.
Na, daw na, daw na, mu génn, génn na. Sadio génn na, Sadio génn na. Père Max d'accordul, Père Max Mbargane d'accordul, Père Max d'accordul ci li nga bëre de. Cokkaas na moom Boy Sadio. Boy Sadio ñagas. Door na, door, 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 door. Eh, Boy Sadio ak ñagas, ñagas ak Boy Sadio. Rëj mépp, door, fekk fa dara, door. Ñagas ak Boy Sadio. Eh, quatre appuis wala lan? Quatre appuis wala lan? Quatre appuis wala lan? Quatre appuis wala lan? Quatre appuis na, quatre appuis. Laa ilaaha illallah. Ñagas ak Boy Sadio. Ñagas daan na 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 ko.
Ñagas kaay. Kaay, kaay, kaay.
Kaay ñagas.
Amul lafal waxoon naa la ko, foofu la jëm si.
Dama koy gis, dama koy gis, bilaay dama koy gis. Xeex bi yëpp, xeex bi yëpp loolu la bëgg. Ñimeewu ma, xeex bi yëpp loolu la bëgg. Day daw ñëw sama tànk yi. Bilaay walaay. Gars yi nan ñu jël ñu bëri ngir yàlla. Gars yi nan ñu jël ñu bëri. Gars yi nan ñu jël ñu bëri. Ñun danoo mën a bëri, danoo mën a bëri, nan ñu jël. Maa ngi sant ñëpp nag, di sant sama gars yi. Añ bi mu ñëwee, ñoom Fallou ñii ñoo ko jël, ñoom Fallou ko jël añ bi yëpp. Koba Indaw Silma ak étage.
Non, non, attends, ñëwal ñu ci li nga bëre, li nga bëre.
Damaa xeex ak moom, ma xam ne yàgg yàgg suuf la jëm si. Xeex bi gëmu ko, ci suuf la jëm si. Moo tax ma xeex ak moom, bu xam naa ne yàgg yàgg suuf la jëm si. Day yooru, wax naa la ko, day yooru, day yooru. Gars yi wax la, gars yi ñu jël ma, waaye wóor na yàlla, man loolu rek laa leen di ñaan. Ah, xaw ma ko Lamine see warante wu ma see war ok.
Nee na Saint-Valentin wul del Saint-Valentin nag. Waaw, Saint-Valentin sax nañ ko bàyyee xale yi daal. Saint-Valentin waaw, du suñu cosaan, cosaan bi daal concerné wuñu. Ah, Amadou Anta, ma ne ko Saint-Valentin daal cosaan bi sax concerné wuñu, déedéet. Waaw, noonu la demee. Ñoo ngi woon fii ci arène nationale, waaye suba petit promoteur yaakaar naa ne moo ñu fi woo ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Naaru Sogas. Amateur yëpp ñu ngi leen ciy woo, waaye nag am na beneen combat boo xamante ne mooy combat spécial bi nar a dox ci diggante Fourière bu Grand Yoff ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Jolof bu Bosco Sow. Ñu ngi ci jox ñëpp rendez-vous suba, incha allahu rabbi, en direct lay nekk.